Asalaamaaleykum, dal leen ak jaamu. Aminata Touré nekkoon fii li nga xam ne moo di premier ministre si ay jamono. Moom moo Aminata Touré nag mooy ñaawlu li nga xam ne nag moo di président bu Tunisie daf di ko teg si deru askan wu noir, maanaam ñi nga xam ne nag dañoo yore der bu ñuul. Moom président bu Tunisie bi nag génne ay kàddu yu ñaaw a ñaaw a ñaaw teg ko seen der. Moom Aminata Touré di ko ñaawlu, bay wax que ne nag autorité yu Sénégal ñoom ñëpp dañoo war a tëjal seen buntu ñi nga xam ne ñoo di waa Tunisie. Di wax que ne nag même autorité yi sax dañoo war a woo ki nga xam ne nag moo di ambassade bu Tunisie fii si Sénégal, ñëpp di ko gis, mu daal di jéggalu ñi nga xam ne nag moo di askanu Sénégal, askanu Afrique, maanaam si kàddu yi nga xam ne nag kii di président bu Tunisie génne na ko, mu nekk ay kàddu yu ñaaw a ñaaw ba taxoon sax ki nga xam ne moo di député bu Guy Marius Sagna démb mu demoon fële sa nga xam ne moo di ambassade doon dépose li nga xam ne moo di benn dépôt nag, ñu daal di koy mujj gàntal ba daal di koy jàppoon tëj ko moom ak 15 personnes yoo xam ne àndoon nañu. Tey nag wax nañ ko ne nag sax nag jot na ab libération moomu Guy Marius Sagna moomu. Aminata Touré daal moom loolu yooyee jëf daal moom ñaawlu na ko lool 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 lool, moomu kii nga xam ne moo di Aminata Touré. Bu ñu jógee foofu nag, image bi ñu leen di wone ngeen koy seen, mu nekk kii di président Macky Sall ak ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom ak Antoine Félix Diome. Image bi nag wër na tey réseaux sociaux yi, foofu dugg rek di nga gis bile image. Mel ni que ne nag ñoom ñett ñëpp dañoo mer lool lool, mu feeñ ci seeni xar kanam. Boo gisee ki di président Macky Sall, xar kanam gi nag am na lu muy nuróolu moom mi di Farba Ngom si ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome. Ñi wax que ne nag dañ doon def li nga xam ne moo di wasifa, moom mi di président Macky Sall daal di toogoon si kaw li nga xam ne moo di siège bi, ñu daal di ne ko nag bu ñuy wasifa da ngaa war a toog si suuf. Ñu wax ne nag loolee nag moo tax nag moom Macky Sall mi mu mer lool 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 ba ngeen gisee image yooyu mu nekk nag lu xoromu.